Sant ak ngërëm ñeel na askan wi ñooy seetaan fii ci Star TV. Ñu am mbégte kontaante dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd si ak Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañu njëkk dem seeti suñu ponkeel yi. Fatou Bensouda mi nga xamante ne prosecutor la foofale ca ICC, moom nag gisee nag njiiti réew mi di président Adama Barrow, gannaaw bi nga xamante ne mu ngi waaj pour bàyyi liggéey bi nga xamante ne moom la am foofa ca ICC. Borom ndombal tànk bu mag ci soldaaru réewu United States of America yi ñëw na fii ci biir réewu Gambia, gisee nag ki nga xamante ne moom moo nekk vice président bu réew mi. Lu aju ci wàllu àtte bi nga xamante ne rek moom la ñu waroon a def ci waa ji nga xamante ne rek moom juddub Gunjur Branding la, mu daloon ci benn police officer nag, àtte bi ba max nañ ko ba ay jëmi jamono ci réew mi. Ci xibaaru bitim réew yi, ki nga xamante ne rek moom moo nekk ex police officer bi la di Derek Chauvin, ñu tuumaloon ko ne moo rey George Floyd, àtte nañ ko ba daan ko ci réewu United States of America. Foofa ca réewu Tchad, ki nga xamante ne moo nekk seen président bi di Idriss Déby nag, gannaaw buñ ko reyee léegi réeroo moo am ci biir réewu Tchad ci kan mooy jiite nguur gi. Foofale ca réewu Tugale nag, li nga xamante rek moom lañ tuppee ci European Super League bi, nee nañ nag léegi du mun a amati, ndaxte li ko waral mooy football club yi nga xamante ne ñoom ñoo si bokkoon nag, ñu bari ci ñoom dañoo beddeeku bàyyi li nga xamante rek moom moo nekk European Super League bi lay. Mbokk yi, xibaar yi, yeneen xibaar ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. Mu ngoog, su ko defee ñu jublu ci faram-fàcce yi. Ki nga xamante rek moo nekk juddub réew mi lee di Fatou Bensouda, moom nag mu ngi liggéey foofale ca International Criminal Court bi, nekk fa ab prosecutor. Moom moo gisee ak njiitu réew mi fii ci biir réew mi, gannaaw bi nga xamante ne ni mu ngi waaj nag pour jeexal liggéey bi nga xamante ne moom la doon liggéey foofale ca International Criminal Court bi. Ci kàddu yim gaarale ci kanam bi président bi nag, mu ngi jaajëfal nguuru réew mi ci taxaw bi nga xamante ne moom lañ ko taxawul ci liggéey bi muy def foofale ca ICC, rawatina ci jamono ji nga xamante ne United States of America yëkkati nañ ay daan lal ko ci ab ndoddam. Xibaar boobu dañ say teewlu Daaro Caam.
International Criminal Court mu doon atteekaay bu gën a mag ci àdduna bi yëpp, bokk ci ñu ko daal di rek nekk di doxal mooy Fatou Bensouda, doon prosecutor ci bërëb booba. Ci jamono juntoor ni nag dem na nemmeeku ki nga xamante nag mooy président Adama Barrow ni ki démb foofa ci State House, gannaaw mu ngee waaj nag pour daal di teggi ndombal tànkam ci bërëb booba, maanaam doon ab prosecutor ci International Criminal Court, ci atteekaay gu gën a mag ci àdduna bi yëpp. Moom nag bokk na ci prosecutor, maanaam ñi nga xamante nag daal di ñu rek dox ci wàllum lii di àq ak yelleefu doomu aadama, itam seet naka la ñu def ci wàllum Afghanistan, seen xeex seen yàqam àq ak yelleefu doomu aadama, moom taxawoon na ci bu baax. Ba tax na nag am na yenn sikk yi nga ko daal di woon ekkiti sax teg ko ci kawam. Waaye ci jamono jun toll ni moom tànk ab Gambien daal dina rek pare pour daal di teggi ndombal tànkan, gannaaw bu ñu paree pour daal di fa tegaat keneen. Niki juun nag ci weeru booma si la muy daal di pare ci lépp loo xam ne rek méngoog nag pour mu doon ICC prosecutor. Waaye nag niki démb mu daal di dem seeti ki nga xamante nag mooy président Barrow. Waaye nag wax na ne mi ngi jaajëfal ñi nga xamante nag mooy nguurum président Adama Barrow ki tamit Gambien si nga xamante nag taxawu leneen ko, ndaxte nag liggéey bi mu teewoon doonoon ci liggéey bu gën a métti ci lii di àdduna bi. Loolu moo tax nag mu ne moom mu daal di woon fas jom daal di fexe lépp loo xam ne war na ko tànka chief prosecutor ci International Criminal Court, mu daal di ko def ni mu waree xeex lii di àq ak yelleefu doomu aadama. Ndaxte nag ci wàllum bunti kaaraange gi ci US military ak Afghanistan, xeex yi nga xamante nag doxoon neen suñu diggante, moom bokkoon na ci prosecutor yi, maanaam pour àtte daal di war a mën a dox ci ay yàq ak yelleefu doomu aadama, rawatina nag xeex yi nga xamante nag mu ngi doon am ci réew yooya. Bokk na ti nag ci lu bëri loo xam ne daal xeex na ko te itam am na ci ndam bu mu nekkee li nga xamante nag mooy ICC prosecutor, doon Gambien bi nga xamante nag moo nekk ci gu gën a kawe ci wàllum justice ci la àdduna bi yëpp. Waaye nag li ki jur rek dina daal di tàmbale seeti leneen, ndaxte du doonati li nga xamante nag mooy ICC prosecutor gannaaw bi nga xamante nag liggéey na ci at yuñ ko daal di woon jox ba mu ko jeexal. Daado Cham, Star TV.
Jaajëfal Daado Caam ci xibaar boobu. Major General Andrew M Rohlin mi nga xamante ne mu ngi fii ci biir réew mi nag, gisee nag vice président bu réew mi ci office am bi foofa ca State House nekk ci capital bi di Banjul. Moom Major General Andrew M Rohlin nag wax na ne li waral mu ñëw nemmeeku li di réewu Gambia pour mu gën a xam Gambia la. Su ko defee tamit gaarale na ay kàddoom di xamle ne daal Gambia bokk nañ ci ñi nga xamante ne ni dox nañ wala boog béy nañ seen waar ci wàllu saxal jàmm ak dal fii ci tundu Afrika. Seen yëpp liggéey nag ci wàllu peacekeeping tamit ràññee nañ ko bu baax a baax fii ci biir di tundu Afrika. Daado Caam.
Kii di Major General Andrew bi nga xamante nag bokk na ci ñu gën a kawe foofa ca ñu yore wàllum bunti kaaraange gi ca Amérique, moom nag ci jamono juntoon ni dafa daal di nemmeeku fii ci biir réew mi, ba itam nag dem na foofa ca State House. Ko defee mun am waxtaan mi nga xamante nag seq na ko kii di Docteur Isatou Touray, di vice président bi fii ci biir réew mi. Mu ne na moom kontaante dab na ko lool bu mu demee ba am lim seq ak ñi nga xamante nag ñooy Gambians, ndaxte nag ci wàllum bunti kaaraange gi bépp réew rek bokk na ci lu gën a am solo ak itam lu waaye war a gën a war a mun a fulal, su ko defee nit ñi nga fa ne ñi daal di war a mun a am kaaraange giñ soxla. Moom Major Rohlin nag ci jamono juntoon yi wax na ne daal lii di Gambia ak United States doon ne ñaari réew yoo xam ne seen diggante ratax na lool, te itam nag moom dina ci taxaw temm su ko defee lii di bunti kaaraange gi ci ñaari réew yi gën a war a mun a dëgër, wa itam nag ñi gën a war a mun a juboo. 2 fan la fee am. Ba tey nag ci waxtaan yi nga xamante nag jot na ko si ak officiel si, maanaam ñi ne ci nguur gi, wax na ne daal pour rek lii di ñaari réew yi la ñu gën a am luñ seexa, su ko defee liggéey bu rafet bi nga xamante nag Gambia military si seen bopp ñu ngi koy daal def ci wàllum peacekeeping, maanaam di dem ci yeneen i réew di leen jàppale, su ko defee seen lii di jàmm daal di gën a mun a sax. Loolu mu ne loolu am solo la, te itam nag moom dina ci taxaw ki mu nguuram, su ko defee ñu gën cee war a mun a am doole. Bu mu daal di amee meeting ak kii di vice président bi, si la daal di génn di waxtaan ak ñii di taskati xibaar yi, si la wax ne daal kontaante dab na ko lool bu mu demee ba am lim séq ak lii di nguuru président Barrow. US ambassador bi di Pascal, moom nga xamante ne moo ko daal di gunge foofa ca State House, moom nag mu ne comme nun ko yónnee fii ci biir réew mi pour gën a saxal jàmm bi ak tamit nag seet naka la muy def pour gën a rataxal diggante ñaari réew yi, mu ne moom dina ci taxaw tem, waaye tam nag bunti kaaraange gu lu am solo la. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Daado Thiam ci xibaar boobu. Atte bi nga xamante ne rek waroon nañ koy def ci doomu lii di Gunjur Branding bi nga xamante ne rek moom moo daloon ci kaw benn police officer ba waral nag mu indil ko ay jafe-jafe ci wàllu yaramam. Léegi nag atte bi nee nañ ba max nañ ko ba ay jëmi jamono fii ci biir réew mi. Atte bi nag digganteem la ak ki nga xamante ne rek moom moo nekk Inspector General of Police, ci police officer bi nga xamante ne ni daal dina ko songu fii ci biir réew mi. Buñ sukkandekoo nag ci lu bàyyeekoo ci Brikama Magistrate Court bi, atte bi ba max nañ ko ba ay jëmi jamono ci réew mi. Amar Tunkara.
Malang Jatta bu Gunjur Branding, moom nag dañ ko yóbbu woon ci Brikama Magistrate Court, maanaam këru attekaay bi nekk ci Brikama, ngir daan yi nga xam ne nag teg nañ ko ci ndoddoom ne dafa am benn police officer boo xam ne daf ko daal di jàpp, dóor ko ba kooku jëlee fa ay gaañu gaañu. Loolu nag muy xewoon daaw ci àll yi fële ca Gunjur. Ñi ko jàpp nag yóbbu ko ci buntu attekaay di nguur, ñoom nee nañ kees bi li leen ci war def nañ ko ba pare, attekat bi la ñuy xaar pour mu def si ab dogal. Waaye nag boobu ba léegi ba ñu àggee si càppaandaw ko si kees booba daaw ba léegi nag amul dara loo xam ne def nañ ko si kees bi, maanaam daal ba léegi daal dogal defuñ ko si kees bi. Nag am na ay juróomi yoon yi toppalante yi nga xam ne aj nañ ko di ajaat, ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk kees bi wane ne si seen naxar, seen i betteel ak i tamit nag li nga xam ne nag moom mooy seen i betta bi nga xam ne nag jàpp ne ne ñi jàpp si lii di kees bi nag def nañ leen ko. Police corporal Yankuba M Fofana moom nag daaw nee nañ dañ ko attaque ci àll yi foofu la ca Gunjur, ndax nag moom dañ ko posté woon foofa moom ak ay naataangoom pour nag ñu dem jeexal coowalu suuf bi nga xam ne nag mu ngi doon si diggante Gunjur ak Branding. Wane ne am na yenn ci ay famille si nekk foofu la ca Gunjur ñi nga xam ne dafa amoon coow bu joxoon seen diggante. Ñu ne nag coow boobu dafa yàgg lool. Coow bi nag mu ngi aju ci wàllu lii di suuf si nga xam ne nag ñu ko doon xëccoo. Suuf soo si ñu doon xëccoo nag tax na ba am na kenn koo xam ne ñàkk na si bakkanam, am ñu bari ñi nga xam ne dañ si jëlee ay gaañu gaañu. Waaye boobu ba léegi daal jàpp ne ne police yi defuñ si dara. Ba tax na nag bi ñu àggee ci këru attekaaya, am na ndigal boo xam ne bàyyeekoo na foofa ne kenn nag warut a teg tànkaam ci suuf si nga xam ne nag ñu koy xëccoo fii ba balaa nag atte bi nag di jeex. Waaye ñi nga xam ne nag ñu ngi bàyyi seen xel si kees bi, ñoom nee nañ daal laan bii, maanaam daal suuf si nga xam ne nag ñu koy xëccoo si diggante Gunjur ak Berending, bu dee nguur nag jóguñ si, amaana nag problème bi dafay tàmbaliwaat, te loolu bu amee mën naa jéggi dayoo. Doomu Berending bi ñu gën koo ràññee si Ousmane Kootu Dramé, moom ñàkk na bakkanam si xëccoo boobu nga xam ne nag ñu ngi ko doon def. Am na benn waay ji ñoo ooyee Lamine Diogu, kooku nag dafa génn si daal di wane ne moom moo rey moom kii di Kootu Dramé, ngir nag dañ doon xeex ba pare mu taxaw boppam, moom itamit nag mu daal di koy rey. Kees bi nag jàpp na ne corporal Yankuba M Fofana moom it ci la bokk, ndaxte nag ay mbiram dañ ko tàmbaliwaat tey ji la, waaye mënut a continuer ngir nag nee nañ daal lii moo nekk juróomi yoon ñu koy aj. Officer Fofana nag nee nañ Malang Jatta moo ko attaque. Malang Jatta moom doomu Berending la, te nag attaque bi nga ko def nag tax na ba def si jëlee gaañu gaañu yu métti. Omar Tunkara, Star TV News.
Mu ngoog, gannaaw buñ bàyyeekoo ci xibaar yi réew mi nag, dañuy jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi foofa ci réewu Tchad. Tchad nag, gannaaw bi nga xamante ne rek way fipp yi dañoo rey seen président bi mu di Idriss Déby, léegi réeroo moo am ci biir réewu Tchad ci kan mooy jiite réew mi. Loolu nag jamono ji waral na ba ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk soldaaru réew mi nee nañ ki nga xamante ne rek moom moo nekk doom ci président bi di mu di Mahamat Idriss Déby moom mooy jiite military council bi nga xamante ne rek.
Rek am nañ ko ci biir réewu Caata. Ci kaw noonu nag nee nañ nguur gi fa nekkoon sax léegi nguur googu génnee nañ ko, génnee nañ li nga xamante ne moom moo nekk néegu député ya. Léegi lu ñuy jëfee moom mooy décret bi nga xamante ne moom mooy bàyyeekoo ci Transitional Military Council boobu nga xamante ne doomu Idriss Déby bi moom moo ko jiite. Li nag waral na ñenn ci réew mi, bokk na ci opposition bi, nee nañ ñoom ànduñu si, ndaxte liñ bëgg mooy ki nga xamante ne moo nekk Speaker of the National Assembly moom mu jiite nguuru njàppandal gi ba ñu jàpp bés yi nga xamante ci la ñuy dugg ci presidential election yi, waaye bugguñu soldaar yi jiite lii di réewu Caata. Ci le jamono tamit way fippi yi ñoom tamit nee nañ ànduñ ci lii, ndaxte ñoom daal bu fekkee ne soldaar yi dañuy continuer yore réew mi, kon nag dañuy continuer seeni songu yi nga xamante ne ñu ngi koy def. Dañ leen di songu ci capital bi di Ñaamina, su ko defee ñu daal di coup d'état seeni nguur ci biir lii di réewu Caata. Ñu jàppande sax am na ñenn ñu bokk ci njabootu former président bi di Idriss Déby, ñoom tamit ànduñ ci li nga xamante ne def nañ ko, jël nguur gi jox ko kenn ci doomam yi, ndaxte nee nañ Idriss Déby dafa am doom yu bari yi nga xamante ne am na leen ci biir réewu Caat, ndaxte am na jabar yu bari yi nga xamante ne takkoon na leen ci réew moomu ci jamono ji nga xamante ne rek mu ngi jiite réew mi. Ci kaw noonu tamit ñu jàpp ne ay njiit yu nekk fii ci tundu Afrika jiite seen réew yi, ñoom tamit yëkkati nañ seen kàddu njaale àggee ko ñi nga xamante ne ñoo nekk waa réewu Caat ak njabootu former président bi di Idriss Déby mi nga xamante ne ni wéy fépp yi ñoo ko rey ci biir réewu Caat, gannaaw bi nga xamante ne tànnaat nañ ko, falaat ko ci boppi nguur gi ci presidential election si nga xamante ne Caat jógee nañ si. Foofa ca réew United States of America, ki nga xamante ne moo nekk ex police officer bi le mu di Derek Chauvin, moom nag atte nañ ko ba daan ko foofule ca Minneapolis, gannaaw bi nga xamante ne ni dañ ko tuumal ne moom moo rey der bu ñuul bi le muy wuyoo ci George Floyd. Léegi nag wax nañ ne ñetti tuuma yiñ ko tuumal yëpp gis nañ ne dëgg la ci néegu attekaay boobu, ba looloo waral nag daan nañ ko ne dina tëdd ci kaso gi lu toll ci 12 at ak tamit genn wàlla. Wax nañ loolu yëpp moom dina ko am ci kaso gi gannaaw bi nga xamante ne daan nañ ko ci tuuma yooyu. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk njabootu ndem si Yàlla George Floyd mu ñu rey ci réew United States of America, ñoom tamit rafet nañ àtte bi bu baax a baax, ndaxte nee nañ justice moom lañ bëggu, te justice bi nag munta delloo ki nga xamante ne moo nekk George Floyd, waaye nag dafay tax ñu daal di am ndam ci xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex, ndaxte gis nañ ne police yi dañ nekk di not di bunu xatal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk der yu ñuul yi ci biir réew United States of America, te loolu lañ bugg a taqal ci réew moomu. Président bu réew United States of America mu di Joe Biden moom tamit wax na ci àtte bi, nee na daal àtte bi du delloo si waat George Floyd, waaye nag dafay waral ñu gën a farlu ci xeex bi nga xamante ne moom la ñuy def pour fexe ba gis ne daal der yu ñuul yi nga xamante ne ñu néew lañ ci biir réew United States of America duñ continuer not bi nga xamante ne moom lañ leen di defa. Ci kaw doon tamit Barack Obama mi nga xamante ne moo nekk der bu ñuul bu njëkk nekk président ci biir réew United States of America, moom it wax na ci mbir bi, ndaxte nee na ndam la daal, waaye benn tey dañuy continuer xeex bi nga xamante ne moom la ñuy def pour fexe ba gis ne daal der yu ñuul yi nga xamante ñoom la ñuy not ci biir réew United States of America duñ continuer noteel booba. Su ko defee ci wàllu tàggat yaram la ñuy daanelee xibaar yi, ñu dem seeti nag li nga xamante ne moom lañ tuppee ci European Super League bi. European Super League bi nag dañ ko sos, waaye nag tàmbaleegut. Waaye gannaaw buñ ko sosee am na lu toll ci 10 football team ak ñaar yi nga xamante ne ñoom bokk nañ si. Waaye gis nañ ne jamono ji daal ñu bari ci ñoom bàyyi nañ, génn nañ, ndaxte coow li dafa bari lool. Bokk na ci juróom benn football club yi nga xamante ne ñoom yu mag lañ nekkee foofu la ci réewu England ci English Premier League bi, ñoom génnee nañ ci seeni bopp, ndaxte nee nañ Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester United, Manchester City ak Tottenham, ñoom ñëpp dañoo boole woon seeni bopp ci European Super League bi. Waaye jamono ji nag génne nañ xibaar di wane ne génne nañ ci seeni bopp ba set wecc, ndaxte li ko waral mooy seen fans yi ànduñu si, maanaam seen soppe yi ak seen dëkk yi nga xamante ne fa lañ toogee, ñooñu ànduñu si, ndaxte nee nañ daal ñoom rafetlu wuñ lii nga xamante ne seen football club si def nañ ko, bugg a bokk nag ci li nga xamante ne moom moo nekk European Super League bi pour rey Champions League bi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk UEFA, ñoom tamit ànduñu si, ndaxte dañoo oolu woon ñi nga xamante ne ñoo nekk football clubs yooyu pour ñoom ñëpp ñu génnee seeni bopp ci European Super League bi lee. Ñu jàpp ne nag ki nga xamante ne moom moo nekk Florentino Perez jiite Real Madrid, moom moo sos mbir mi, ndaxte moom mooy ndey mbili gi. Ci ay kàddam sax nee na football club yi nga xamante ne ñoom ñoo boole woon seeni bopp ci European Super League bi, ñoom ñëpp dañoo am nangutoo, te luwaa moo tënk nangutoo yooyu. Kon nag képp ku say génn daal dafa am koppar yi nga xamante ne rek moom nga war a fay. Ñu gis ne tamit ni ki tey sax ñaari football club bokk na ci Atlético Madrid foofale ca réewu Spain, ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk AC Milan, ñoom Inter Milan ca réewu Italie, ñoom ñëpp nee nañ daal ñoom tamit génn nañ ci li nga xamante ne moo nekk European Super League bile. Mu doon mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV. Ñu am mbégte kontaante ci safo bi, di leen ñaax pour ngeen continuer safo Star TV. Ñu jaajëfal Basirou Sala ci caméra bi, seen xarit, seen soppe Seydou Camara moo leen doon àggee xibaar yi. Ñu ñaanal leen dogu jàmm. Jërëjëf jëf, wasalaam.